Bismillahi rahmani rahim. Ahmaduka rabbi hamdal hamidin al muxlisin wa askuruka rabbi shukra saakirina siddiqin. Ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ada man xaaraba diinahu wa sarxa nabiyuhu bilqisi fi dunya wal azaba fi l axira. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abdullahi wa rasuluh arsalahu bilhuda wa diini alxaqi li yudhiruhu ala diini kulli. Wa usalli wa usallimu ala xaatimi al anbiyaai wa imaami almursalin sayyidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Noo ngi sant Yàlla te di ko gërëm, tey julli di sëlmal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi xaatimil anbiya wa imaamil mursalin. Julli googu ak salmu googu na law ba àgg ci ñoñam ak i saxaabaam zawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, tànn ñiitu réew mi weesu na, tànn ndaw penc réew mi moo ci des. Jublu si na, ñi ca bokk tàmbali nañ di wax ni ñuy doxalee ëllëg ci ndaje yi. Kenn ku ne di góorgóorlu di farlu ngir am ay baat ca foofa. Ñu ngi wër dëkk yi ak dëkkaan yi, dëkk yu mag yeeg dëkk yu ndaw yi, xeebuñu benn dëkk ngir faggu baat ci nit ñi. Ñi ngi dige kenn ku ne naan su ngeen ma falee danaa def lii ak laay, te la ci ëpp ay naxaate la, wax du xurxóobin la, ngir jaar nañ ci ay yooni yoon. Gis nañ sax ci ñoom ñu taxaw ne kuréel gañu bokk lañ fa nekkal, waaye nekk luñ fa ñeneen faloon. Mbokk yi, tànn ndawu penc réew mi lu xam solo la. Jullit ñi waruñu ko bàyyi mu jàll noonu, nitu diini yi waruñu ko bàyyee nitu àddina yi. Benn jullit warta toog ne sama yoon nekku ci. Lu ñu dal seetaan gu xëpp moo nu ko teg, ak li ñuy wax al alamaniya, te mooy seppi loxol diine ci doxalun àddina. Faslu diine ani dawlati wa iqaamatul xayaati xalaa xëyri diinin. Taxawal dund gi, taxawal àddina gi ci lu dul diine. Te ñoom ñooñee la ñuy wax mooy diine Yàllaa ko moom, waaye dëkk bi ñëpp ko bokk. Nga xam ne laa diina fi siyaasa wala siyaasa fi diine. Dañoo génne diine ci doxalinu àddina, génne doxalinu àddina ci diine, ber diine, ber nitu diine yi, ber lépp. Lii nag am ngir la ci ngiru kéefër yi ak réer yi. Mbas la moo xam ne nii yàq na lu bari ci diine ak jikko yi, ak nosu la goo xam ne nii ak keytaanee ko lal ak réer, nga xam ne dafa wuuteeg la laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah di jàngale, te mooy baatu tawhid. Mbokk yi, soril diine ci dund gi ak tàqale diine ak nguur, lii mooy li ñuy wax al alamaniya, mooy laïcité. Te Sénégal ci lay dox bu baag léegi mën na 52 at ci ren. Ñu dem ba Sénégal yi miin ko, ba moom la ñuy àtte woo, seen aada jaxasoo na ak moom, seen jikko jaxasoo na ak moom. Ñuy jàngal suñu doom yi loolu génn lañ leen di jàngal, ñu génn ci diine, koom-koom mi ñu génn ci diine, xamewuñu lu dagan ak lu araam, lépp a dagan. Ñu dem sax ba njaaloo, góor ku góor ki ak ku jigéen ki, bu fekkee ñoo ko def te ànd ci dëppoo ci, bàkkaar newu ci, aaya newu ci. Te lii lépp nag ci pencum ndaw réew mi lañ koy dogale. Kon mbokk yi, war nañoo seet bu baax ñi ñuy tànn, ndax ñooñu ñooy ñay jël ay dogal ak ay atte foofa. Te li fi nekk, ñi fi nekk, li ëpp ca dogal yooyu ak atte, li ëpp ca dogal yi ñuy dogal ak atte ya daa wuuteeg islaam. Xool leen code de la famille bii, bi ñu ko defee ak léegi mën na 40 at ci ren, te li ci ëpp wuuteeg lislaam ji nga xam ne mooy diine yi li ëpp ci waa réew mi. Mag ñi nekk Serigne Cheikh Gaïndé Fatma xeex na ko, def na ci lim ci man, bind na ci téere. Doomi Serigne Touba yi fi nekkoon boole leen ci xeex booba, ndax ñoom ñëpp bind nañ ci téere booba ne lii ànduñu ci, ak yeneen kilifa ci diine lislaam. Ba léegi mi ngi fi 40 at, ñenn ñi xaw ko fàtte, te mi ngi dal ci kaw ay julit. Léegi nag dafa am fu jamono toll, am lu jamono laaj ngir jàmmaarloog ñooñu. Wa ahiddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Nañu jàkkaarloog ñoom fikra bi fikra, xalaat bu ñu indi te baaxul ñu indi xalaat bu baax teg ci, bu ñu indi aw ay ñu indi yiw teg ci. Duxaatu sarri bi duxaatil xayri. Bu ñu wutee ñu leen nekkal ca ndaw ca pencu réew ma di fa dogal ay dogal yu wuuteeg lislaam, ñu nit ñu tànn ñu ñu fa nekkal, lañ fa def te ant ak lislaam ñu jëlee ko fa te di fa doxal loo xam ne neex na lislaam. Mbokk yi, dogal bu ngeen gis ñu tëral ko foofu ci pencum ndaw réew mi, ay nasaraan ñëwuñu dogal ko fi, ay sénégalais yoo xam ne ñoo leen tànn yóbbu leen foofu ñoo ko fa dagal. Kon mbokk yi, jot na ñu soppe aw tànnin ak doxalin. Diine daa ñëw ngir defar dund ak àdduna ak alaxira. Kon nitug diine moo war a doon nitug àddina, nitug àddina moo war a doon nitug diine. Bàyyee gi ñu bàyyee waa àdduna àdduna, jàpp ne nitug diine ak diine seen yoon nekkul ci, Lu xew loolu moo ko waral. Dogal nañ foofu ne ab sëñ daara bu jëng donga ab dongaam dañ ko war a tëj. Foofa lañ dogalee ne góor ak jigéen ñoo yem, te yeneen dogal ak yeneen ak yeneen mi ngi ñëw. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi yadihi. Ku gis loo xam ne ni baaxul, jaaduwul, jalgati la, na nga ko soppi ci sa loxo, soppi ko, maa nga soppi ko ci sa làmmiñ, maa nga soppi ko ci sa xol. Wa zalika adxaful iman. Fal yuxayyiru bi yadihi, nañ ko jàngaat, nañ ko xoolaat bu baax. Xob yi ñuy falee ak di ko follee, loxo moo koy def. Kon fal yuxayyiru bi yadihi foofu la bokk. Ku fi nekk, nekkaloo fi lislaam, nekkaloo fi waa réew mi, wala nga nekk ci pencum réew mi di fa dogal ay atte yu wuuteeg lislaam, yaa ngi def munkar. Ku la ci jàppale mi ngi ànd ak yow di jëf munkar. Nañu la fi jële ci sunu loxo yii nga xam ne mooy xob yi. Ku fi nekk di dogal loo xam ne neexul lislaam, nañu ko bañ ci sunu xol, wax ko ci sunu làmmiñ, fol leen ci sunu loxo. Na ñëpp dem wote ji te wotal nag ñooñ diine ña ci jub te gëm la ñuy wax te maandu, nga xam ne dañuy indi loo xam ne dafa wuuteeg li fi newoon, te mooy wax ba falu, wax loo dul def ak def loolu wax. Nañ tànn ña nga xam ne seen bopp taxu leen a jóg, xanaa seen diine ak rigéeyal seen réew. Tey jaadu woon na kër diine yi, kër gu ne wut ñu la fa nekkal foofu ngir xeexal diine. Sunu ko defee mooy lu ñu war, sunu ko defur nag la muy jur bu ñëwee ñun ñëpp ñoo koy gisoonoo. Wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaasatan. Buñ ko teree nag, bu mbirum suñu borom ñëwee, ña ko doon tere wa anjayna llaziina yanhawna ani suu'i wa axadna llaziina zalamu bi azaabin biisa maa kaanu yafsuquuna. Lii fi nekk nag, jële ko fi dafa war ci nii wala ci naa. Nañ ko fa jële nag, nañ ko jëlee ci sunu loxo yi, te mooy du jaasi, du fetal, waaye nag ci xob yi ñuy dem jële leen fi. Te wut nag ñu ñoo xam ne ñoo ñu fay nekkal, nekkal fa lislaam. Toog bañ a wote ji ak woteel koo xam ne day xeex lislaam bu fa àggee, loolu yéenay bokk bàkkaar bi, te ëllëg am nga masuuliya bu rëy ca kanamu suñu borom. Mbokk yi, ñoo ngi ci jamono ju doy waar, jamono joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meroon na ko. Ñëw na ci Sunan Ibnu Abi Maaja, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañ dem jamono ci kanam, jamono joo xam ne nii kay wax safaan ba, kay fenn kooku la ñuy dëggal, kay wax dëgg kooku la ñuy wax ne mooy fenkat ba, kay warkat ba moom la ñuy wóolu, ka wóor dëgg-dëgg kooku la ñuy wax ne mooy warkat ba. Danañ bu ñu àggee ci jamono joojee, ku xamul, ràññeewul, jàngul mooy wax ci turu mboolem yépp, mooy wax ci turu diine. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mbokk yi, àgg nañ ci jamono joo xam ne lépp daa wëlbatiku. Ki dëggu mooy fenkat bi, fenkat bi mooy ku dëgg, ki wóor moom lañ def léegi ku wóoradi, ki wóoradi moom lañ def ku wóor. Jamono joo xam ne nii fen ak wuruj, kenn ku ne tal sa bopp, fàtte njariñu mbooloo mi, loolu moo xew. Jamonoy foo ak way ak bëre ak musalsilaat yi am ci télévision yi ak jamonoy fecc. Ñu dem a dem ba njiitu diine yi buñ xewlee bis, ñooñee la ñuy woo ñu ñëw ci bis boobu, ba ñoom ñu di ko wax ne dañ leen a woo ci bis bi. Loolu ñaaw na, te boroom xam-xam yi nekk fi, ñi sàkk xam-xam ne fi, ñu ginnaawal leen. Jamono joo xam ne njaaloo ak riba bari na, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njaaloo ak riba dëkk bu mu feeñ, ñooñu waa dëkk boobee su mbugalum Yàlla ñëwee ci ñoom nañ xam ne ñoo ko teg seen bopp. Rey gi bari na, noonoo gi bari na, tooñ gi bari na. Te li yëpp nag ma tudd léegi nga xam ne moo xew ci jamono, moom lañ tuddee defar ba mu baax, moom lañ tuddee defar ba mu tëb. Te loolu boo ko xoolee ba ci biir, jikko néew fa, lislaam fekku fa. Kon mbokk yi, nañu yeewu bu baax a baax. Jamono joo xam ne koo wax dëgg mu mer, koo laabire mu daw, koo dénk mu dëkkoo, koo yóbbante mu yóbbuloo ko. Nañ ànd ak Sëriñ Bay Jaxate mu wax ñu la xew ci jamono. Nee na xaste fi xew ak fen, kuy mer di wax sa xayib, suy bëgg di wax du la saf loo xam ne lay gëmu ko. Kuy bëgg ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax sa xayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal li nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono mat na fukki yëf ak yenant. Yàlla na may diglul ma nettali ko. Rëy ak kañaan ak dog mbokk di xas ku la gën, xob ak di yeb ku la man ak jëw nit ak beru ko, ak leb te doo xam a fay, ak fecci wëlëre, ak wayaani seex ak ku am lëf, ku am as lëf nga dem gane ko, ak bëgg àddina ak sàggane ci alaaxira nag, ak fàtte Yàlla mu rëy mii mat di fàttaliku. Lii mooy li xew ci jamono: ànd di jaayante, dëddu di jëwante. Lii ko xool gis ko, ku làmb daj ko. Lii tax nag ñu mën cee génn mooy dellu ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Am na koo xam ne dëkkul Sénégal, ab ci Afrique la dëkk nag, ñu di ko wax Ojom ko yo. Nee na Afrique bu ñu bëggee suqaliku jëm ci kanam, nañ suqaliku ci njàngaleem ay doom, daal ne rawatina ci ku mel ne Cheikhul Khadim. Kon la Cheikhul Khadim jàngale woon nañ ci delluwaat, te mooy wahab lanaa makaarimal axlaaq, ñu am ay jikko yu rafet, Bëggante, soppante, ndaw ñi wekk mag ñi, mag ñi yërëm mag ñi, yërëm xale yi. Sëriñ Tuubaa ne woon ne jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc ci àddina ak àllaaxira: ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla, muy ñett. Ñett yi ci des mooy bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Lu mu xamul bu mu ko wax, lu mu mënul bu mu ko def, lu mu moomul mu maanu ca. Yàlla na Yàlla def wote yi ñu jëm ñu fal fa ñoo xam ne bu ñu àggee danañ fa taxawal diine ji, di digle lu baax, di tere lu bon, te aar dëkk bi ci lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne nii lu ay la ci barkeb Seexul Xadim. Ba pencum ndaw réew yee ñu teg fa ñu jub, ñu maandu, ñu baax, ñu ragal Yàlla, ñu fay nekkal lislaam ba li fi nekk ñu jële ko fa. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin.
La ilaha illallah malakani law bal jinaan وخادلي بدلو برم جنان براءني قدوس نفسي من العيوب والمنانسي أكرمني ربي بكوني عبدا سرا وجهرا وأروم رشدا ألام يا أبي بلا أحبابي خلام يا خلل من سبابي.